Gambia, now allow me to present you,
Gambia, léegi dégg bàyyi leen ma pour ma won leen,
to present this Jesus, who is the creator, the maker of the heavens and the earth, the King of kings and the Lord of lords, the Ancient of Days, the Alpha and Omega, the Rose
pour ma won leen Yeesu bi, ki nga xam ne mooy bindkat, moo binda asamaan ak suuf, mooy buuri buuri, moom moo fi yàgg, mooy Alpha and Omega. Hallelujah.
of Sharon, the Almighty God,
Mooy Yàlla borom doole bi,
the Lily of the Valley.
mooy lily of moom rekk a Yàlla.
He alone is God. Gambia, receive him.
Gambia, nangu leen ko.
Gambia, accept him. Jesus Christ of Nazareth.
Yeesu bu Nasaret rek a Yàlla, moom rek a Yàlla.
He alone is God. He alone is Lord. Jesus.
Yeesu, Yeesu, Yeesu.
Jesus. Jesus. Call upon the name.
Oo leen turam, déglu leen, woolu leen turam, oo leen turu Yeesu, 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 oo leen turu Yeesu.
Let me hear you call the name. Call the name of Jesus. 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 Let that name deliver you. Let that name set you free.
Na leen firi, na leen firi. Hallelujah. Yeesu
And ye shall serve the Lord your God,
te ngeen war a jaamu Yàlla seen borom,
and he shall bless you.
te moom dina leen barke.
I pray in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Maa ngi ñaan ci turu Yeesu bu Nazaret,
Every man, every woman that is standing on this holy ground,
bépp jigéen, bépp góor bi nga xam ne moom mu ngi fi,
in the name that is above every name,
tur bi nga xam ne moo ëpp bépp tur,
the name that is given unto men, by which they shall be saved, even the name of Jesus, even the name of Jesus, be delivered in the name of Jesus, be healed in the name of Jesus, be healed in the name of Jesus, be rescued in the name of Jesus, in the name of Jesus.
tur bi nga xam ne moom lañ jox doomu aadama bi nga xam ne ñoom dañ ci war a mucca, turu Yeesu mooy turu Yeesu. Na ngeen fireeku ci turu Yeesu, na ngeen wér ci turu Yeesu, na ngeen wér ci turu Yeesu, na ngeen firi ci turu Yeesu, ci turu Yeesu.
And this is what you get
Te lii ngeen di am
when you serve him.
soo leen ko jaamoo, lii ngeen di am soo leen ko jaamoo,
This is what you get when you serve him. And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread.
te di ngeen jaamu Yàlla seen borom,
And he shall bless thy bread,
te moom dina barke sa mburu,
and he shall bless thy bread
te moom dina barke seen mburu,
and thy water,
dina barke seen ndox,
and will take away sicknesses, diseases from your midst.
te dina jéene feebar, jàngoro ci seen biir.
In the name of Jesus, the Lord whose I am
Hallelujah. Ci turu Yeesu. Yàlla bi nga xam ne ki mu doon,
and the Lord whom I serve.
Yàlla bi nga xam ne moom lay jaamu.
Every sickness that you came here with, every disease that you came here with,
Bépp feebar boo ñëwee fii, bépp jàngoro bu la boo ñëwee fii, bépp problème bi nga xam ne moo la indi fii, ci turu Yeesu, ci turu Yeesu,
every problem that brought you here, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I decree and declare you free.
ci turu Yeesu, maa ngi wax ci sañ-sañ, na ngeen wér ci turu Yeesu, na ngeen fireeku ci turu Yeesu, na ngeen wér ci turu Yeesu, ci turu Yeesu.
Be delivered in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. In Jesus' mighty name.